Uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ bi, Sëriñ Mbàkke, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara bu baax, di nuyu mboolem mbokki taalibe bi ci jataay bi yépp, di am mbégte bu baax it ci fekkewaat bis bi ak ànd ko yéen, di ci sant Yàlla bu baax mi nu may fekke nu nekkoon fii daaw, Yàlla may nu nu fekkewaat ko ren. Di ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mboolem liñ fi def ci suba ba ci waxtu bi ci ay jaamu Yàlla, moo xam liñ fi jàng ci alquran wala liñ fi jàng ci xasida ak mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ñu fi def yépp, Yàlla na ko Yàlla nangu te fulal nu ko te dencal na ko itam fu yàq agul, te def ko lépp itam muy ëtt yi Sëriñ Tuuba, Sëriñ Ibrahima Faati, Sëriñ Moustapha May mi nga xam ne moo sos bërëb bi, sos guddi gu sell gi. Ginnaaw loolu itam Sëriñ Mbay junj na waxtaan wi, mooy guddi gu mel nii di guddik 27 ci weeru rajab, day guddi gu am solo bu Yàlla fonk, lu bari itam xew ci. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama danaa wax ni inna lillahi fi ayaami dahrikum nafaxaatin ala fataaradu laha. Mooy dafa am waxtu yoo xam ni Yàlla da cay def lu ca waaye def rek, lu néew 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 mu nongul la ko, fulal la ko, defal la ca lu kawe si njort. Nit nga xam ne am na guddi goo xam ni ci weeru koor moom lay wax laylatul qadri, Yàlla da ko def mu ëpp doole gën 1000 weer, mooy toll ci 80 at ak nangam ati weer. Loolu la Yàlla def bisu ajuma, noonu la gën a yenn bis yi. Biir bisu ajuma itam am na fa waxtu woo xam ne suñu borom, yonente bi la wax ne suñu borom du ci delloo ñaan. Ne ko noonu guddi gi itam am na waxtu woo xam ne suñu borom du ci delloo ñaan, muy mujj guddi gi ci njël. Nekk noonu dëkk yi itam Yàlla da caa tànn ay xeeti dëkk yoo xam ne ku fa taxaw loo ñaan suñu borom jox la ko. Noonu nit la Yàlla defee ci biir bis yi ak weer yi ay bis yoo xam ne lu mel noonu da ci am. Bokk na ci guddi gii nu nekk tey, muy guddi 27 ci weeru rajab. Kon mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo taxawal, ñoo ànd ak sëriñ bi ci di dox di def pëste bu mag ci guddi gi mel na ko sëriñ bi bëggee, ñooñu ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen xamal ne itam liggéey bi ñuy def bu am solo la boo xam ne du sànk mukk. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu danaa wax ni àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Sëriñ Tuuba ko daa wax, kenn deful kenn dara mooy lu la waay def lu la naqari, muy nuru ne yow la ko def, defuloo ko ca dëgg dëgg dëgg, boppam lay def. Lu la waay defal itam muy nuru ne lu baax la lu la defal it, defalu la ko, boppam lay defal. Sëriñ Tuubaa itam daal wax ne nit ki ñaari biir la am, biiru bàmmeelam ak biiru boppam. Dana wax ne itam sa biir bàmmeel bële lu fa dugg rek yaa ko fa dugal, muy jëf yi nga jëf yi ci jëf yu baax yi moom nga fay xaloo fekki foofee ci sa bàmmeel. Sa biiru bopp bi nag Yàlla la ko gàddul, kon na nga jéem a xëntewoo sa biiru bàmmeel ba nga xam ne loo ko fekkul loo fa deful doo ko fekk. Kon bis yu mel nii dafa am solo, kenn ku ne rawatina ab taalibe da ci war a farlu Sàkku tuyaaba, di def lu man ci xeetu liggéey yi nga xam ne moom lañuy def ci guddi gi ak ci bis bi. Ginnaaw loolu itam waxtaan bi ni ko sëñ bay junjee rek, sëriñ bi at yi yëpp dañuy wax ne dañuy waxtaan ci al isra wal mi'raj, muy rañaan gi nga xam ne moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon ci guddi gi nii. Guddi gi nii guddi gu am solo la, gu rëy, bu Yàlla fonk. Sëriñ Tuubaa itam tudd na ko ba tey ci bërëb yu bare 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 ci biir xasida yi, di nettali li ci xewoon. Wax na ne qad baata yaxriqu tibaaq fi lleyli qaasida wifaaq wal anbiyaau bittifaaq laaqawhu bittakarrumi. Mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, guddi gii la ko Yàlla rañaane woon, muy dem di dem di bëtt asamaan yi, di dox ba àgg fa suñu borom tabaaraka wa taala. Mooy li sëñ bi wax ne fa gaaba anhum wartaqa fawqa alburaaqi li liqa xabibihi waxtaraqa xujbal ilahi almunaim. Mooy dafa dem ba Jibril moom àndaloon xamal ko ne ko man benn jéego rek bu ma ko doxatee dinaa lakk ci leer Yàlla yi. Yow nag bu la neexee ngay bëtt di wëy, ndax Yàlla subhaanahu ci boppam moo la soppal boppam, may la nga mën a àgg fa moom. Kon guddi googee ca la dox dem foo xam ne Jibril sax mosu fa àgg. Ñu bëgg nag insha allahu jël ay tomb, ndax guddi gi yàgg na, la ca xew bari na, ndax tukki bu roox la, tukki bu sell la, tukki bu roox la boo xam ne nii xam ngeen ne ruux ak jëmm dañoo wute. Jëmm ji nu yor nii ak kees rek la koo xam ne dafa def ruux gi nga xam ne mooy li am solo. Jëmm jii nii dafa am lu mu bëgg, waaye li bëgg lépp weesuwul àdduna. Ruux nag mooy wurus wi nga xam ne moo nekk ci biir jëmm ji, moom moo tax ngay dégg di gis, am xel, am xol di yëg ay yëg-yëg. Ruux googu nag dafa am lu mu soxla. Tukki bii nag tukki ruux la, moo tax lépp duñ ko mën a waxtaan, ndax lu bare bare xew na ci. Xam ngeen ne waxoon naa daaw rek ne suñu borom dafa baaxoo yónnte bu ne su la yónnee faw mu wan la ci boppam loo xam ne yow doo amati sikk sàkk sa digg ak moom. Dana la ubbil kiiraay yi, wan la la nëbbu woon ba nga am yaqiin, li ñuy wax aynul yaqiin ci moom. Mooy tax dara du la mën a tee fab bi, dara du la mën a tee jële ci li mu la digal. Moo tax suñu borom guddi gii nii nag la war la jëloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rañaane ko, wan ko ay kawtéef yoo xam ni dafa wax ne li nuriyahu min ayatina, dama ko rañaane ngir wan ko xar baax ak kiimaan ak kawtéef yi nga xam ne moom moo upp nit ñi. Loolu defoon na ko Sayyidina Ibrahima, wax na ne wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Dafa bëggoon mu am yaqiin ci suñu borom tabaraka wa taala, moo tax mu wan ko kawtéef ak mboolem li nekk ci asamaan yi ak suuf si. Noonu la defoon ak Sayyidina Moussa, wax ne li nuriyaka min ayatina al kubra, loolu la waxoon Sayyidina Moussa. Loolu yonente yëpp mën nañ la ko def, waaye Sayyidina Muhammad da ci raw, ndax guddi gii nii da ko rañaane mu dem ba àgg foo xam ne mbindeef mosu fa àgg. At ñaari at yi weesu nag waxtaan nañ tukki bi, wax ci lu bare bare bari. Ren nag dañoo bëgg a jël rek ay tomb ci biir tukki boobu yu gàtt, jàngat ko, xool yan bind lañ ci mën a jële ba déwén insha allah. Li ci jëkk mooy li ñuy wax ubudiya. Ubudiya moo lal doxu gaa ñu baax ñi, nit ñu baax ñi ak suñu kilifa yu baax yépp, sëriñ si ak yonente yeneen jiitu woon, ku ci ne ci ñoom Yàlla lam la muy bëgg nga teg ko bët mooy li ñu tuddee ubudiya. Ubudiya mooy li njobbaxtalul daraja yi, mooy li gën a kawe ci dox bi gaañu baa ñuy dox wut suñu borom tabaraka wa taala. Te dañoo gis tukki bii nii suñu borom bi ñuy melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo melal ci ko ubudiya, mooy subhaana alladi asra bi abdihi la wax, mooy sama jaam bi laa reñaane ci guddi gi. Ubudiya ngir tekki ko gàttal gi mooy ak njaam, dund ak njaam sa diggante ak sa borom, mooy yëg ne yow jaamu Yàlla nga, yëg ne itam moomoo dara, mënoo dara, xamoo dara, Yàlla rek moo xam, moo man, moo sañ. Ngay toroxlu fi kanam suñu borom tabaraka wa taala. Waxuma nag toroxlul nit ñi, waaye toroxlul Yàlla subhanahu wa taala. Li la Yàlla defal ci ay may ak ay daraja lépp nga bañ ko gis, bañ ko teg bët. Loolu mooy ubudiya ci gàttal. Loolu nag buñ seetloo nit ñu baax ñëpp dundi woowu la ñuy dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla rañaane fekk na jikko ji ñu fës ci aw doxinam. Xam nga ne wax naa fii daaw ne njëkk rañaan gi am dafa am yu bari yu xew, mooy dafa nekkoon di woote biir Màkk, woote lu mat 10 at yoo xam ne kenn topp ko, mën nañ ne ña ko jot a topp ay nit lañ yoo xam ni amuñu solo ci dëkk ba, amuñu genn gëdd buñ leen joxoon ci biir dëkk ba. Yëmul ci loolu itam ñu leen di bundu xatal ak di leen mettital te di leen coono yoo xam ni mënuñu ko ne sax dékku ngir metti ko. Yonent bi ci boppam moo ci rawoon, moom it daanañ ko teg ci coono yooyu ak di mettit yooyu lu ne mu daj ko. Fukkeelu at ba ci la ñi ko doon taxawu nga xam ne ñoo taxoon mënuñu agsi ci kawam, muy ki ñuy wax Abu Talib ak Soxna Xadija, ci fukkeelu at bi ci lañ génn àdduna. Yàlla dogal waa Quraysh sonal ko coono bu metti, bu masaa dox ci mbedd mi ñu di ko doxi ginnaaw, di jël ay saakoy suuf di ko ko sotti, daa ko fekk fi mu taxaw di julli, ñu jël ay butiiti giléem yu yàqu yu xasaw di ko ko sotti ak di ko jat, di xotti mbubbam, di jël ay dëgg di ko teg ci yoonu muy jaar. Loolu lépp mu di ko muñ, fayu defu dara. Jullit ñi mu àndal it am na ñoo xam ne ñu leen daa mettital, di leen sonal, di leen takk ci ay bërëb, jël ay paaka di leen ko ñaas, paaka yoo xam ne dañ koy tàngal ba mu xonq ci ñu di leen ko ñaas. Am ñoo xam ne te lañ doxe ñàkk ay bët, am ñoo xam ne te lañ doxe ñàkk ay tànk, am na ñoo xam ne te lañ doxe ñàkk ay loxo, am na ñoo xam ne te lañ doxe faatu. Loolu lépp ñu leen koy teg ngir gëm buñ gëmoon Yàlla. Yonent bi ca fukkeelu at boobu ca la dem Taif. Taif di foo xam ni ay nijaayam ñoo fa dëkk, mu leen woo ci lislaam. Waa dëkk ba yemuñ ci bañ koo topp, waaye dañ ko boole gone dëkk ba ak ñi nga xam ne ay dof la, ñoom ñu amul solo, ñu di ko dàq, di ko sànni xeer ba mu génn dëkk ba, dagg yaramam, deretam di sotti ko moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Foofee nag fa la ñaane ñaanam bu siiw ko gi nga xam ni nit ñi baax ñi dañoo maase ci ne weer wi bu teroo amul ñaan bu ko gën ci weer wi, mooy li wax ne allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas. Mooy suñ borom maa ngi lay jàmbat nag doye di gi ma doye di ci biir bi def ba ma dalee woote ba léegi kenn topp ma, ba noppi ñu di ma tumuranke tumuranke gi nii wax ba mu àgg allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas ya arhamar rahimina anta arhamur rahimin wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluni ila aduwwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali ghayra anna aafiyataka awsa'u li. Mooy wax suñu borom ne ko yow ñi tumuranke ñëpp yaay seen borom, yaay leen moom. Lii ma dal nag su fekkee ne du mer moomu mere moo ma ko teg rek, man du ma jàmbat dara. Li may ragal rek mooy nga mere ma te yëguma ko. Loolu la wax ci biir ñaan boobu. Foofee nag ba mu fa jógee ci tukki boobu rek ci la ko suñu borom rañaane mu dem ci kaw asamaan yi ngir wan ko ne ko yow Yàlla merewu la. Bu ñu seetloo loolu ubudiya googu jëpp waa ju baax Foofu lay jaar. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar, gis ngeen bi mu jógee coono yooyu la njëkk a dajal. Moom ma ne ak dundam sax mosu ci am jàmm. Xam ngeen ne bi fi Sëriñ Maam Mor Anta Sali jógee ama sësin, muy atum 1300 ci hijriya, ca déwén sa, xam ngeen ne ca lañ ca at rek la fi defaat dal di toxu si fii ci Touba. Bi mu ñëwee Touba, Mbàkke Kajoor la jógee dem Mbàkke Bawol, jóge fa dem Daru Salaam, jóge fa dem Touba, jóge fa ñëw fii ci da Mbàkke Bari Jolof. Tubaab bi dal di ko fi jëlee, mu dem ci géej gi juróom-ñaari at yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ci moom dara wax ne la ma fa daj ruugu génn dong moo ko gën a metti, lu dul ruugu génn la ma fa daje ko gën a metti. Lu ne def nañ ko ko foofee, ndax boobu Sëriñ Tuubaa mi nga xam bokkut ak moom, ñoom xamuñu woon moomam. Mu jógee fi ñëw ci réew mi def fi juróom benn weer, ñu jëlee ko fi yóbbu ko fële ci Mauritanie, mu def fa ñeenti at yoo xam ni ci metti la ko fa def ak tumuraanke. Ba mu fay jógee, Cheikh Sidiya ci boppam moo bind lettre tubaab yi ne leen dimbale leen ko ñu mu delluwaat Sénégal, ndax moom fii climat bi moo bokk ci moom, ci wér bi la fi nekkee, ba mu fi nekkee ba léegi mënta wér, ndax jaww ji xëy na moo baaxul ci moom. Mu nekk fa ci ay jagadi ak i métit yoo xam ni kenn mënu ko wax. Bi fi ñëwee itam, bi ko tubaab yi indee fii itam, gis nga dañ ko yóbbu fële ca Thiène, mu def fa juróomi at, ñu yóbbuwaat ko fële ci Njaaréem, def ko 15 at yoo xam ni résidence surveillée la fa nekkoon, mosuñu ko may jàmm. Touba sax mosuñu ko may mu dem fa. Kon moom ci métit yooyu loolu dund, waaye teewul ba tey loolu yonent bi doon ñaan noonu wax yooyu la doon wax ak suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Mor Xari Sil, kenn ci ñi ko jege woon, sëñ Cheikh Abi, téere bi mu def ci Sëñ Tuubaa tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba wala xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba, wax na ci ne ku ñuy wax sëñ Mor Xari Sil nee na mas naa gis Sëriñ Tuubaa julli gee ba noppi, ñu ngi sol nee na yére yu weex tal, fa mu jullee gee toog tàllal ay loxoom suñ borom di ñaan ak di waxanteeg suñ borom bañ noddu fajar. Jataayam yooyu nag bari na xasida yoo xam ne ci la ko daa def, waaye dangay gis ci biir xasidaam yi mu di ci wax waxiinu woo xam ne dangay gis ne kii gisul dara ci boppam. Mën naa cee jël rek misaal lu mel ne xasida gi nga xam dinaa koy misaal lu bari, mooy Matlabul Maqaril Asna. Dangay gis mu ci wax ak suñu borom di ko wax ne ko: yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albadilu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu du iltifaati wa innani su'luqu dul xaajaati. Waxi boobu la ci wax, mooy wax suñu borom ne ko man jaam laa bu ñàkk bu seey ci yow, di jaam boo xam ni dama xeebu te bari tooñ, di koo xam ni itam xawma dara te bari ak xeewul lu may xeewul, lu may lekk ak lu may naan ak lu may nelaw, bari lool ay sikk. Te xam ngeen ni ko xam Sëriñ Tuubaa xam ne sori na fi mu waxe ni waxin bi moom la wax ci biir xasidaam yëpp. Dañuy gis lu mel ne Matlabul Fawzayni wax ne ana kasuulun naimun akulu, maanaam ko tayel laa, ku bari nelaw, ku bari lu muy xew. Te Sëriñ Tuubaa dawul xewlu, dawul nelaw, mësta tayel itam. Bañ nañ ko ba sax moom wax nañ ne bu masaa dem ci jàkka ne kum àndal moo lay raw ngir dox bu gaaw. Ay nelaw itam man nañ ne mësu koo am. Li muy nelaw ci guddi, ni ko sëñ Bachir waxee, buñ ko xaymaa du ëpp 5 minute wala gën ja bari 10, du ko mat sax nag, ndax fi muy toog nii day jeexu, waaye du amul lalu tëdd mësu ko am moom Sëñ Tuubaa. Parce que am lal boo xam ni da koy defar ngir tëdd wala néegu tëdd amu ko. Sëñ Bachir nee na sëñ Ceeb daana wax fii ne ginnaawam la nit xam waxtu tëdd, waaye neen ci jamono nit mësta ñemee nekk ak moom bu paree di tëdd guddi, ndax waxtu wu ne mën na laa woolu, te bu la woowee ñi woo ko wuy ji ak ngëmmentu wala ak ay nelaw.
Kon waxin yi muy wax nii ci biir xasida da ngay yëg ne ñàkk a gis dara ci boppam moom la. Loolu nag la ñuy tuddee ubudiyya. Loolu itam mën nañ ne ñi mu yaroon ñëpp ci loolu la leen yaroon. Ubudiyya lu am solo la, dinaa ci ñëw léegi. Xëy na li tax ma di ko indi nii mooy kenn ku ne ci loolu war na ci jàng ne loolu ci cosaan la ci ak taalibe bi, mooy nit ki lu la Yàlla mën a may ci daraja, lu la Yàlla mën a may ci sa diggante moom ci ay secret ak xaar baax ci mbir, boo ko gisee rek yàqule nga wala bokk sikk mi ngi ci yow, wala ci gis dara. Sëñ bay jaxate daa wax ne fee jant bay fenk ak fee muy xaloo soxe ji yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Gis ngeen borom Darou Mouhty mi nga xam ne Serigne Touba gërëm na ko ay yoon, ngërëm loo xam ne da ko bind sax nag bàyyi fi adduna sépp ak ñi ñëw ginnaawam di ko seere, te teewul ba ci mujjëm dañoo gis muy wax wax yi yoo xam ni ubudiyya gi rek lay tegtale, mooy dund gu mu doon dund ak njaam ak bañ a gis dara ci boppam. Ndax mooy bëy yi may wax te sëñ Mamoor Koso nett li bokk, Yàlla Yàlla yokk leeram, ñoom mi ngi ko jëlee sëñ Mahmoudal. Sëñ Mahmoudal wax ne borom Darou Mouhty ci ak wéradi la ko waxoon moom bayit yi nii. Man maa ngi jàpp sax ne mooy wéradi ci mujj, ndax borom Darou Mouhty Yàlla defal na ko mel ne ay tawat bëriwu ko woon. Maa ngi sëñ Moussa di wax ne sëñ bi da ko wax ne ko defal la,
May naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, dee su la seet si doo fi tàggoog lu la soob.
Barakallahu fiik. Sëñ bi ko defaloon lool, may naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, deefu la seet si doo fi tàggoog lu la soob. Moo tax ma jàpp ne ci wéradi gi mujj nga xam ne moom la fi jógee ci la ko def yi dañ ko gis muy wax ne ayaa rahmaanu ya allahu ayaa man jalla naxshaahu fakun awni ala abdin ala aw ala daa in bara jismi wa adnaahu. Yow sunu borom, yow Yàlla, yow Rahmaan, yow mi nga xam yow rek laa ragal, nang ma dimbali defal ma ak woyefal ci jàngoro ji nga xam ne mi ngi yàq sama yaram. Ilahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu. Bàkkaar yi nga xam ne moom laa yàgg di def bul ma ko jàpp mukk yow suñu borom tabaraka wa taala. Ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu. Sab jaam laa bu bari njàqare, moo tax maa ngi ñaan nga yërëm ma te jéggal ma sama bàkkaar. Borom Darou Mouhty mooy wax loolu, te moom borom Darou Mouhty dund na 80 at yoo xam ni waxuma la mooy Yàlla, waaye mësula julli masalan ci ak tiim, mësula jullee fu dul jàkka itam. Julli gi wax na ne mësula julli ba jamul wala ñu koy gàgg wala muy gàgg ñu koy gàggante. Julli gi teew na bu mat sëkk la ci la àndal 80 at yoo xam ne mësuloo tiim, ñaari yoon la ko mos rek, te bu mu ko amee bu ci ne bu mu amee ndox fay na ko. Kon wax yu mel nii bu koy wax ni da ngay yëg ne kii ubudiyya googee ñuy wax la, mooy ñàkk gi mu ñàkk a gis dara ci boppam ak xam gi mu xam Yàlla ak dund gi mu dund digganteem ak suñu borom tabaaraka wa taala moo koy poussé ci wax yi nii. Gis nga da caa teg ne kasiiran yastaki xuuban ilay kasma shikayaahu, mooy yàgg naa laa jàmbat sama bàkkaar yi, tey maa ngi ñaan nga dégg ma tey te jéggal ma, te moom amul bàkkaar. Kon kooku mooy borom Darou Mouhty. Bokk na ci li nga xam ne day firndeel ubudiyya gi ci borom Darou Mouhty mooy borom Darou Mouhty man gis naa ay lettre yoo xam ne buy signé day wax bu rëy la ko signé. Bu rëy mooy as Ibrahim, Ibrahim mooy tur wi, waaye da koy tasxiir, da koy tuutal wax bu rëy as Ibrahim. Kooku mooy borom Darou Mouhty. Ñi Sëñ Tuubaa yar ñëpp mën nañ ne ci noonu lañ yare. Sëñ Bay, sëñ Moussa Ka dafa wax ne moom du sas murit, du wër di laaj hidaaya, du jañ, du ñoddi, mooy borom inaaya, te du la laaj, te loo ko jox muy sant, soo ko joxul bu la gisee ne mat. Mooy loolu rek, mooy soxla ci kenn dara, yitteem yépp mooy def li ko war diggante ma borom tabaaraka wa taala, te gisul itam dara ci boppam. Buñ ko tàggee nit mu ne alhamdulillah, suñ nekku am na ku gane àdduna itam mu ne alhamdulillah, bu xéewal ñëwee mu sant, bu safaanu xéewal ñëwee muy sant. Loolu ba tey mooy ubudiyya. Lu naqaree expliqué la, lu naqaree wax la, waaye mas na ko jàngate ci guddi gii nii, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi muy rañaan melo woowu la ko suñu borom melale, mooy ubudiyya. Bi ci topp ci liñ mën a jàngate ci guddi gi ci lu gaaw mooy Biir tukki bi yonente bi da cay gis lu bare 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 bare, ñu wan ko aljana, wan koy sawara, wan ko mbooleem ñi ñuy bugal ak la tax ñu leen di bugal, ñu leeral ko ko ci. Buñ seetloo itam dañ gis ne bari na ñu gis biir sawara ñu leen di bugal te xeeti bàkkaar yu sew moo leen fa yóbbu. Moo tax bàkkaar mooy ak moytu ko ak ni mu rëyee fa suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy ñaareel tomb bi nga xam ne mënees na koy jàngate ci tukki yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bàkkaar benn tuutiwu ci, benn rëyu ci itam fa Yàlla. Li tax benn tuutiwu ci mooy ki ngay mooy moo ëpp mooy mu subhaanahu wa taala suñu borom. Iblis moom yi ñuy dégg Yàlla dàq ko ci yërmande, benn bàkkaar dong la mas a def ne ci dundam, te jaamu na Yàlla 70,000 at ba tax mu àgg ca dayob malayka yi nekkoon ca malayka yi. Ak rëy la am ci boppam, Yàlla ne ko joxal cër doomu aadama yi, mu lànk, Yàlla dàq ko, lu mu mas a def yàqu keroog. Moo la xam ne bàkkaar benn tuuti ci benn rëyu ci Yàlla mooy loo mën a def it soo toogee réccu ko, jéggalu ko Yàlla, mu dal la koy jéggal. Bàkkaar nag yonente bi danaa wax ne xolu doomu aadama dafa weex tàll, set wecc. Saa yu nit ki defee benn bàkkaar day def benn tomb bu ñuul ci xol bi. Boo defaatee beneen bàkkaar mu defaat beneen tomb bu ñuul ci xol bi. Bàkkaar yi bu baree nag dana mujj xol bi ñuul kukk, lëndëm këriis, ngir lëndëm gi jóge ci bàkkaar yi moo koy waral. Su àggee foofu nag loolu lañu tuddee arraan, kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Nit ki bu àggee foofu kenn dootu ko mën a tee waar, du bëgg lu baax, fu ñuy wax lu baax sax du fa nekk, kuy wax lu baax yi dalay bañ, jataay yi yu baax yi sax doo ko fa gis. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Sooy def lu baax nag, saa yoo defee lu baax, moo xam da ngaa jàng xasida wala nga jàng alquran wala nga tudd Yàlla wala nga ñëw ci bis yu mel ni siyaare ngir Yàlla, siyaare waa ju baax ngir Yàlla, xol bi dañ koy raxas, di ko raxas, di ko raxas ba mu set wecc. Boobaa nag ci lay mën a gis leeru Yàlla, ci lay bëgg Yàlla, ci la lu baax di ko ñor, ci la koy dugg ba ngay mooy tax ngay gis lu tuuti man koo jooyloo moom jëmu jooju. Kon bàkkaar lu mat moytu la, lu rëy la. Sëñ Tuubaa dara wax ne amma ida shughifta bil ghuyubi fa tahhir al qalba min al uyubi. Su fekkee da ngaa bëgg Yàlla boole la ca gaañe ña nga xam ne da leen di xamal lu bari ci ay secret digg mag moom, na nga laabal sa xol ci mboolem sikk yi nga xam ne mooy sikki xol yi. Wa tahhir al qalba wa tahhir al jasad, na nga defar saw yaram laabal ko, waaye ni nga laabale sa yaram ak sa kaw ak di ko toppatoo ba mu rafet, na nga ko def sa xol itam ak sa biir. Bàkkaar bokk na ci li ñu njëkk xañ nit ki mooy leeru xam-xam. Ki nga xam ne def ay bàkkaar foo ko fekk day gaaw a fàtte te du mën a mokkal dara daanaka. Bokk na ci li muy def li Sëñ Tuubaa wax mooy muurisatun qasaawatal quluub, day tax sa xol wow, lu ne nga mën ko def ci lu ñaaw te du la féete fenn. Sëñ Tuubaa wax na itam ne kasratuha tufdi ila shaqawa wa tardi wal xirmaani wal adawa. Ay bàkkaar mën laa yóbbu ci taxee bi ak ñu dàq la ci yërmande Yàlla, xañ la mbooleem lu baax. Sëñ Tuubaa wax na ci lu bare bari, kon lu mat a moytu la moom bàkkaar. Wax ne nit ki fu mu defee bàkkaar wala waxtu ba mu koy def, bu dee def lu bon ak mooy Yàlla, suuf si mu toog sax day tiit, ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga wan, nga may ma ma wan waa ji ci jamono jii nii. Asamaan si itam wax nañ ne moom it day tiit, ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga may ma ma daaneel ci waa ji aw doj wala dara loo xam ne da koy faat fam ne. Waaye suñu borom yërëm gu mu yërëm doomu aadama tax na da leen di wax ne yéen bàyyi leen maag sama jaam bi, su ngeen ko bindoon di ngeen ko yërëm, man mi ko bindoon dong maa ko yërëm, ndax xëy na mu tuub wala ginnaaw ba mu def luy far lee mu def ne. Bàkkaar kon lu mat a moytu la. Buñ gisee Yonent bi alayhi salaam dafa gis lu bari ci biir tukki bi, bokk na ci mooy Dafa gis ay nit ñoo xam ni seen biir yi dañ ko tawwi tawwi ko tawwi ko mu rëy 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 ba àgg toll ne ay kër. Biir bu mel noonu kenn mësu ko gis. Yonent bi ne dafa gis ay nit ñoo xam ni seen biir yi dañ ko tawee tawwi ba mu toll ne ak kër. Ñoom ñu àgg ci mënuñoo wëlbatiku jëm fenn, ndax biir bu toll ne kër xam nga mënoo koo ànd ak moom di wëlbatiku jëm fenn. Mu laaj Jibril ne ko ñii ñu doon, nee na Seydina Jibril ne ko ñii de ay jullit lañu woon, ci sa xeet wi lañuy bokk, waaye ñoom dañ daan lekk riba, alal ju lewut lañ daan lekk, moo tax tey seen biir yi gis nga ko ñu tàwwi ko nii ba mu toll ni ay kër, ñu nekk fii nag di leen ñuy sonn ci coono boobu duñ mën a yëngatu jëm fenn ba keroog saa di taxaw. Loolu lu rëy la, du tiit lu itam, mooy alal ju lewut boo koy lekk boo faatoo lu mel noonu ci ngay ne ci anam gu mel noonu ba keroog saa di taxaw. Yonent bi ba tey gis na ay nit ñoo xam ni dañuy jël doj wu tàng ay xal di leen ko dugalal ci seen gémmiñ gi muy pët di ñurux di lakk lim taseel ba génnaat ci seen suuf, bu génnee ñu dugalaat ko moom doj yi. Mu laaj Jibril waaw ñii ñu mu doon? Jibril ne ko ñii mooy ñi nga xam ne dañ daan lekk alali jirim yi, dañ leen daan dénk alali ab jirim ñu lekk ko, jirim ba màgg du fa fekk dara. Loolu ba tey gis na xeet mooy Yàlla boo xam ni ku koy def ci anam bu mel noonu lay nekk ba keroog saa di taxaw. Yonent bi ba tey gis na fa ay jigéen ñoo xam ni seen wen yi lañu xëcc tàwwi ko ba pare jatt leen, ya wen yi dañ ko xëcc tàwwi ko takk ko ci ay buum, takk ko ci ay weñ. Yemuñ ci loolu, ñu jatt leen di leen mbugal mbugal bu metti, ñuy yuuxoo ko coow. Yonent bi laaj Jibril waaw ñii ñu doon? Mu ne ko ñii dañ daa am doom joo xam ne du doon doom yoon ba noppi ñu rey ko boole ci, moo tax Yàlla leen mbugale nii, mel noonu lañ leen mbugale ba keroog saa di taxaw. Noonu la ko toppee, xeeti mooy Yàlla bu ci ne am na anam bu la Yàlla def ba keroog saa di taxaw. Yonent bi sax gis na fa ñoo xam ni nee na dañ daa dagg, dañuy dagg ci seen yaram wi, dañuy jël ay paak dagg ci seen yaram wi di leen ko saxal, di leen ko lekkloo, ñu di ko lekk par force. Nee na mu laaj Jibril ñi ñu doon, mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne dañ lay jëw nit ñi, di lekk dari nit ñi, ñooñu moom la Yàlla def loolu. Boo seetloo kon da ngay gis ne kon mooy Yàlla bu ci ne rek am na anam goo xam ni noonu la Yàlla mbugale ña koy def ba keroog saa di taxaw. Yonent ba tey gis na fa ñoo xam ni seen bopp yi lañuy jël ay si di ko si ba mu dagg, ñu delluwaat ko ba mel na meloon, nee na ñu di ko siwati ba mu dagg. Mu laaj ñii ñu doon, mu ne la ñii mooy ñi nga xam ne bu julli jotee dawuñu farlu ci julli, dañu dekk di tayal di tayal di tayal ba waxtu wi jeex. Nekk noonu yonente bi nee na itam war nañ ko nit ñoo xam ni dañ leen di tegal yàpp wu neex mel na mu war a mel ci benn palaat, tegaat leen ca wet ga itam beneen xeetu yàpp woo xam ne day naqari forox xeeñ, ñu bàyyi fa yàpp wu baax wi lekk yàpp wu bon wi. Nee na yonente bi laaj ñi ñum doon, ñu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne dañ daa am lu leen lew, ñu ne ko fa ñukk dem di seet lu lewut ñu di ko jëfandikoo. Dañ daa am ay soxna yoo xam ne da leen di lew, ñu ne ko fa ñukk dem di seeti ñoo xam ne lewu leen, ñu leen di sàkku ak di jëflante ñoom. Ba tey yonente bi nee na gis naa fa ñoo xam ni dañ leen di sëf ay sëf yoo xam ne attanuñ ko, sëf leen ba duñ mën a taxaw, ñu di ko dolli rek di dem. Nee ma laaj ñii ñum doon, mu ne ñii mooy ñi nga xam ne dañ leen daal dénk Ay kóolute, maanaam ay amaanaat, dañ la dénk ay poste boo xam ne da leen doy sëkk, duñ ca yem nag di bëgg yeneen poste dajale ko rek boole. Xam nga loolu day am ñoo xam ni ñu bëgg a nekk maire bi, nekk député, nekk ministre, nekk leneen la leneen, maanaam poste boo yor du la doy, nga bëgg caa dolli yu bare bare bare. Ñu mel noonu la Yàlla nga xam day mujj duñ mën a def defandoo liñ liggéey yi ñu war a def yëpp, duñ ko mën a def ba mu baax. Ñooñu la Yàlla teg xeeti natt yooyu muy dem rek. Kon buñ seetloo foofu dañ gis ne yonente bi gis na ci tukki boobu xeeti mooy Yàlla yu bari, te bu ci ne itam am na lu leen Yàlla di teg ñoom ñi nga xam ne ñoo koy def. Kon mooy Yàlla lu mat a moytu la, Yàlla Yàlla musal ci mooy ko. Bu ko defee itam mooy Yàlla, li may jaaxal rek foofu mooy Yàlla itam lu mu rëy rëy it suñu borom jéggale moo ko gën a kawe. Suñu borom wax na ci Alxuraan ne bàkkaar yépp lay jéggale. Wax na itam ne yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian. Mooy Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale, bu kenn am ay bàkkaar mu bare bare ba nga yaakaar ne Yàlla du la jégal. Bokk na ci liñ mën a jàngate ci guddi gi itam ak ci tukki boobu mooy xam ngeen ne ci guddi gi ci la suñ borom farataale julli. Julli suñ borom ci guddi gi la ko farataale, muy lu rëy itam lu diis, ndax suñ borom yeneen ponk yépp day yónni Jibril mu ñëw mu farataal ko, waaye bu dee julli moom daa woo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëw fa moom mu doog ko ko digal. Ba mu ko koy digal 50 julli la woon, waaye Seydina Muusa moom la Seydina Muhammad romb. Seydina Muusa ne ko man xam naa nit ñi 50 julli bu ko Yàlla farataale boo demee sama xeet bi duñ ko man mukk, demal Yàlla wàññi na ko. Seydina Muhammad nee na ma dellu suñu borom wàññi ci juróom, muy 45. Mu del Seydina Muusa ne ko delluwaat ak 45 julli, boo demee gaa yi duñ ko man, jamono jii ngeen tase ñoom ay xat-xat lay bari, demal ñu wàññi la ko. Nee na may dem ak del si ba mu des juróomi julli kese. Seydina Muusa ne ma delluwaat mu wàññi ko, ndax juróomi julli itam bari na, yitte yi dafa bari te xat-xat yi bari, te loolu gaa yi duñ ko mën, dañ koy tayal. Ne Seydina Muhammad ne ma ne ko daal fi ne rus na maa dellooti nag di wàññi ko. Suñu borom defal ko 50 yépp, tuyaaba 50 yépp mu def ko ci juróom julli yi ñuy julli. Julli du lu am solo, di lu jafe itam. Gis ngeen Sëriñ Tuuba boo seetloo dañoo wax ne moom de pàkk bu mas a gis mu rafet, suuf su rafet fu mas su mas a gis day wax ne moom lenn rek la fay xamee mooy julli. Sëriñ Tuuba bokk na ci li ko gënoon neex mooy julli. Bërëb bu mu dugg balaa def dara dafa laal ab sijaadaam julli ñaar rakka, mooy Sëriñ Tuuba. Boo gisee boo dem fu mu jaar bërëb yi mu julli fi moo la koy xamal. Ba ci géej gi bi waxtu julli jotee mu nekk ci bato bi, dafa dal di jël der ba sànni ko ci biir géej gi, ginnaaw buñ ko aayee ne ko doo julli ci bato bi, fekki der ba julli ci kaw géej gi, Yàlla xaaral ko baax. Ndax Sëriñ Tuubaa ci boobu wax ne daana wax ginnaaw bi ne moom ba muy sànni der bi xamul boobu dana dugg ci ndox wala du dugg, gis na ne Yàlla ko digal julli te waxtu wi jot na te faw mu julli, te ñi aaye nañ ko gaal gi. Te suuf si li la fi téye ba doo dugg ci biir suuf si fi ne mooy li téye gaal yi ci kaw ndox mi mooy Yàlla. Yàlla moom suuf si moom jëriñ, moo tax mu sànni ca kaw der ba ca kaw géej ga, taxaw ci julli ba xolam set mu dellusiwaat ci gaal gi. Boo gisee màggal yi ñu koy màggal ñetti guddi Ndakaaru ak ñaari guddi Ndar, julli Ndar, julli géej gi ak julli ya ca bureau ba, yooyu yëpp gis nga ay màggal yëpp màggal ay julli la. Julli kon du lu am solo. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa ko dénkaane di wax ne wajtahidu fi salawaatil xamsi, di leen ci farloo. Bokk na ci ñi ci gënoon a farloo Sëñ Moustapha may borom bërëb bii nii, nga xam ne moom mu jël na àgg foo xam ne yow buy julli yow da nga am aw mettitu xol, ndax da nga xam ne kii nii bu bàyyi woon julli Yàlla ko ci topp dara, te teewul muy def ay coona ba julli julli moom Sëñ Soxna. Julli nag di lu am solo.
Yonent bi dara wax ne li ko gën a neex ci kaw suuf mooy waxtu bu mu nekkee di julli, foofu lay amee li ko gën a neex. Ju'ilat qurratu ayni fi salaati. Dara wax Bilaal ne ko arihna biha ya Bilaal, maanaam bala mu mën a noppalu noof lay dëgg dëgg bala mu ko am fi daa nekk ci biir julli. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax. Ci loolu it la ko Sëñ Tuubaa doon. Bu ñu gisee itam suñu yoon wi, mag ñi noonu lañ ko fonke woon, ci loolu lañ nekkoon itam. Gis nga sëñ Mamoor Jaara moom 100 rakka la daan naafila guddi gu ne, te alxuraan la ci daa tari. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moom ak kaamil bépp la daa tari par guddi ci ñaari rakka. Fi ne maam Astawaalo mi nga xam ne moo jël maam Jaara, moom guddi gu ne kaamil bépp la daa naafila ci ñeenti rakka. Maam Jaara itam waxuñu dam doon naafila, waaye guddi gu ne daana naafila, da ko daa fanaanee def ci alxuraan yi la ko daa def. Ñooñu ñoo meññi Sëñ Tuubaa, moo tax ci boobu bërëb rek la mën a jóge. Li may mujje mooy liñ mën a jàngate ci bis bi. Li ma ci mujje mooy jëmmi ak ruux, mooy ruuxu doomu aadama. Waxoon naa ko léegi, mooy kenn ku ne ci noonu bokk na ci liñ mën a jàngate ci guddi gii nii, mooy fonk sa ruux, fexe ba muy dund, te mooy sa xol. Jëmm ji nga yor nii du dara lu may ak kees, li ci biiram moo am solo, muy ruux gi. Ruux googu nag li mu bëgg bokkut ak li yaram yi bëgg. Yaram bi li mu bëgg mooy lekk ak naan ak lu mel ne sëy, yooyu moom la yaram yi bëgg. Soo koy def yaa ngi jox yaram wi li mu bëgg, waaye ruux gi moom li mu bëgg du lool. Ruux gi li mu bëgg mooy lu jege Yàlla, moo koy dundal. Boo gisee xol yépp bëgg Sëñ Tuubaa te amuñ ci moom sago, te xamuñu lu leen ci poussé wala ci, mooy seen ruux mooy xëcc jëm ci sëñ bi, ndax lim jege Yàlla ak fi ko Yàlla teg. Ruux kon loolu rek la bëgg. Fi ne boo gisee bu ñuy jàng alquran wala ñuy jàng xasida, nga yëg sa xol tooy, nga yëg ne yow am nga koo sopp wala loo bëgg loo xamul fu mu ne, mooy li ñu tuddee ab jël fii nii, nga xam ne yow li nga def nii xamul lu mu doon, waaye sa ruux mooy xëccu, ndax alxuraan jeemu dégg wala xasida yeemu dégg ne moo ko fàttali bërëb ba mu jóge woon. Xam ngeen ruux dëkkut ci adduna bi bépp, ma nga jóge fa suñu borom. Suñu borom da wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi, sama ruux laa jël def ko ci biir doomu aadama. Moo tax léeg-léeg bu fàttali ko bërëb boobee day am lu ko metti wala mu bëgg mbégte moo xam ne moom nga yëg yow, jàpp ne yii ci àdduna moo la bëgg la, fekk moom foofee rek moo koy bëgg. Ruux googu nag kon lu mat di fonk la, lu mat di farlu la. Ruux ci tukki bi feeñ na fi, ndax Seydina Muhammad xam ngeen dafa romb Seydina Moussa ci xabroom. Seydina Moussa nuyu ko ne ko marhaban bin nabiyil arabi alladi nasaxa li ummatihi, daal di koy ñaanal barke. Da ko nuyu, tatagal ko, ñaanal ko barke. Mu dem baytul muqaddas, mu fekkaat fa Seydina Moussa ba tey, yéeg ci asamaani juróomeel ja wala juróom benneel ba, mu fekkaat fa Seydina Moussa. Te benn Moussa bi moo am, mu fekk ko ci bàmmeelam fii, fekk ko baytul muqaddas, fekk ko loolu. Borom xam-xam dañuy wax ne ruux noonu lay doxee. Ruux mën naa nekk ci bërëb bii nii di gisandoo Sénégal gépp. Foofu ngay déggee li ñuy wax yenn kilifa yi nga xam ne dañuy nekk ci bërëb te xeetli seeni taalibe yu nekk fu sore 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 sore, mooy seen ruux mooy am doole, am kàttanu mën a gis mboolem fu seen taalibe ne ak fu seen waay ne. Bu ko defee itam nit ki jaamu Yàlla yi muy def nii, fi ne Seydina Muhammad bi mu duggee baytul muqaddas, muy fi ñuy wax al Quds, Jérusalem, ba mu fa duggee dafa gis ñaari leer yu tàmbalee ci suuf rek wuti asamaan. Mu laaj Seydina Jibril ne ko ñaari leer yi lu mu doon? Ne Seydina Jibril ne ko genn leer gi mooy bërëb bi Seydina Daawuda doon jaamu Yàlla, leer ga moo fa des ba léegi. Beneen bërëb bi mooy xabru soxna Mariama yaayu Seydina Isa. Nga gis ne kon nit ki fi mu nekk fi ne di jaamu Yàlla dafay bàyyi leeru jaamu Yàlla googee, ba tax na ginnaaw ba ku fa ñëw boo ko.
Siyaare man ngaa tëbbulu ci leer googu. Loolu xëy na mëne su cee wax lu ëpp loolu. Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi sunu xol dund ci barkeb guddi gi ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi jégalu ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gàtt na de. Jërëjëf Cheikh Ahmadou, xam naa gàtt na lool de moom, waaye nag mel na ni li ñu fi taatane Yàlla na suñu borom may dégg ak topp. Kon mel na ni loolu nga doon wax ci ruux, borom pàkk bi daana wax ni sama taalibe bala mu maa xam dafay dem ba sori ma. Loolu nun ñi mat nañ ci seede. Kon Sëriñ Moustapha Maymunatul Kubra, Yàlla na nu ko sunu borom fayal.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, ci noonu nga.